Borom xamale ci loo xam ne lii lu ñu nëbb la, te am na yoo xam ne sax mu dul ëpp nay wax, waaye nit daal bu fekkee ne bëgg naa jëriñu ci dara, na xam nam cay jëriñoo. Te jëriñu ci mooy benn, ku xam ne ku ne xam ne ne taalibe yëpp bëgg nañu Sëñ Tuubaa, gëm nañ ko, loolu moom taxul ñuy wax. Waaye nag dafa am lu mu bëgg, bi nit bi nga ko bëggee na nga ko bëggal li mu bëgg, fi mu bëgg ku fa jaar na nga fa jaar, li mu bëgg ku koy, ni mu bëgg ku koy jëfe na nga ko di jëfe. Bu fekkente ne nag yow bëgg nga ko te li mu santaane ak li mu bëgg nga def ko defuloo ci dara, day dal di manqué lu bare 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 bare. Sëñ Tuubaa li mu bëgg, ndax moom gannaaw kaamil la, te dañu al kaamilu man laa yutfi'u nuuru maarifatihi noora wariihi. Kaamil day mat sëkk zahir ak baatin, day mat sharia ak xaqiqa, sharia am day mat sëkk, xaqiqa am mat sëkk. Masalan bu fekkonte ne tey damaa invité nit ki, teg fii ay ñam, ñi ma invité di mbooloo, ma ne leen na ngeen lekk kii lii, lii bala ngeen koy lekk na jant so, lii nag na ngeen ko fi bàyyi bu leen ko laal. Mbooloo mi ñëw di lekk li ma leen lekk loo léegi, li ci des ñu ne dañuy nekk ba ngoon. Ki ñëw moom xam li tax ma ne lii nañ ko bàyyi ba ngoon, mu xam li tax ba noppi xam ne moom dafay wàññi ñi, waaye moom du ko wàññi, waaye xalaat na ne bu ci lekkee ñu toppandoo ko, te kon moom ñoom dana leen wàññi. Kooku wuti nag ki nga xam ne day dal di ñëw lekk ci ndax xam ne ne du ko wàññi, mbooloo mu bari roy ko ci dal di mu wàññi leen. Loolu mooy kaamil. Al kaamilu man la nuuru maarifatihi noora wariihi, day sañ lépp waaye du def dara luñ tere. Day sañ lépp nga xam ne suñu borom du ko seetal dara, dem ba nga xam ne lépp lu mu def ak jaamu Yàlla la, lépp lu mu def suñu borom gërëm na ko, lu mu def Yàlla neex na ko, lu Yàlla def neex na ko. Waaye day wattandiku yi nga xam ne moom la ñu tere, ndax bañ a woyafal ñaar, benn, bañ a woyafal shariatu nabi bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom daf ko ko yónnee mu ñëw wax ko jaam ñi, nga bañ koo woyafal ak li nga ko sañ-sañ. Ñaareel bi, nga bañ ku la ca topp ba loru. Ñetteel bi, say teggin yu mat tax lépp loo xam ne wax nañ ne tere nañ ko rek nga romb ko fële. Ndax jaam dana dem ba suñu borom du seet daraam, ni ma ko waxee rek, lu mu mën a def rek neex na Yàlla. Waaye bu fekkee ne naaqis la, bu fekkee ne naaqis la, dana jëfandikoo sañ-sañ boobu nga xam ne mooy liñ ko may te mayuñu ko ñu ci des, mën na indi lor. Bu fekkee kaamil la nag, du am lenn loo xam ne lii dana ko def te sharia tere ko, lu dul lenn nag loo xam ne lu ñu la koy leeral secret lay doon boo xam ne ñëpp duñ ci àgg. Ndax jaam ñi ba nga xamee ne suñu borom bind na ruu yi te bindagul jëmm yi, na ma ko waxee woon, ba nga xamee ne jàkkaarloo na ak ñoom di wax ak ñoom alastu bi rabbikum li haybatil jalaali, maanaam ngir màggu xar kanamam bi ak rëyaayam bi, ruu yi dañoo tiit naaw, ruu gu ci nekk ak fa mu dal, béréb ba mu dal, waaja dana nit ka dana ca juddoo. Ruu yi nga xam ne gépp ruu goo xam ne wanoon na kanam genn ruu, bu dikkee àdduna dana sopp kooka, bu fekkee ne wan na ko kanam dana ko sopp ba dootu ko tey, bu ko gisee tey, bu ko gisul di ko xalaat, bu fekkee ne xaw na koo wan kanam tuuti, dañuy dal di nekk ay noon. Boobu nga xam ne nag ruu yi suñu borom bind ko, mu jaar foofu, mu bind nag jëmm yi, jaaral leen ci Aadama. Aadama xam ngeen ne gannaaw dañu ne moo jur, mooy maami jur nit ñëpp. Bu fekkente ne ci wax yu la li nga xam ne moom la diine jàngale, dañu naan Aadama moo jur ñi fi nekk ñëpp. Bu fekkente ne nag science la, science moom day seete xel, xel nag Yàlla ëpp na ko, mbir Yàlla yëmul ci xel. Waaye nag ba tey boroom xam-xam yëpp bokkuñu d'accord ci ne Aadama nit la woon koo xam ne moo njëkk a jiitu, waaye nag yeneen nit ñi jiitu woon duñu doomu aadama, bokkuñu ak doomu aadama yi ay martaba, Yàlla yónniwul yonent yi ci ñoom. Nga xam ne kon ñooñu it nekkuñu woon ñu mel ne ñii, ndax malaayika yi bi nga xamee ne suñu borom mi ngi leen di wax ne danaa sàkk xalifa boo xam ne dama koy wàcce ci suuf, li tax ñu xam ñu ne am na ñu fi dëkkoon ba ñu gis nañu dund Yàlla, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika, ndax da nga fi indi koo xam ne day tuur deret, ñi nga fi indi dañuy reyante, bu ñuy reyante di moy, di génne sobe ci suuf si, te kon suuf si dootu laab. Ñun ñi nga xam ne malaaka lañ, duñ lekk, duñu naan, duñu rey kenn, nun nga fi war a yóbbu nu nekk xalifatullahi. Booba li tax malaayka yooyu xam loolu, daf fekk ne am na nit ñu fi njëkkoon a nekk ci.
Ci yenn ci waxi yenn borom xam-xam yi ñoo xam ne gis nañ leen ñuy doxe noonu. Da ngeen dégg ay légende yu ñuy nettali wax Haaruta ak Maaruta, ñaari bidéo yooyu, ñu ne ay malaayika lañu yoo xam ne dañ leen di mbugale noonu, ndax dañ fee wàccoon di àtte nit ñi, gis nit ñi dëng gi ñuy dëng, di xëccoo alal, di ci reyante, di xëccoo lu nekk, ba ñu dem ba xeeb nit ñooñu naan ñii daal du ñu nit yi dara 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 dara, Yàlla daal lu tax xamuñu tax muy bind lii. Suñu borom xamal leen ne leen li ma def ci ñoom nit ñooñu, bu ma ko defoon ci yéen da ngeen def lu yées li ñuy def. Mooy xamal leen bànneex, jox leen xel, te xamaluma leen dëgg dëgg Yàlla xam gi ci war. Ñu dal di sikki sàkk ci loolu, suñu borom dal leen di def ñu mel ne nit ñi ci di lekk, di naan, di def lépp lu nit di def, di son, di noppalu, lépp lu nit ñi def ñu def ko. Ba mu ko defee nag ñoom seen bopp ñu jeng jeng koo xam ne xëy na duñ ca àgg, waaye àgg nañ ci moy ak xëccoo ak reyante, ba ñu yëkkati leen def leen nit ñoo xam ne ay astre yoo xam ne seen tàngaay jéggi na dayo, di jaar ci seen gémmiñ, di génn ci seen suuf ba saa di taxaw, ci waxi lenn ci ulamaaw yi. Waaye li nga xam ne mooy li ñu wér moo di ne am na ñu fi jiitu woon aadama, du wax ne nit la ay nit la ñu, ndax du ñu doomu aadama, waaye ñu ne am na ñeneen ñu fi jiitu woon. Ñu ne moo tax malaayika yooyu ñu tontu woon loolu suñu borom, kon xam nañ ne nit day lekk, di naan, day mel nii, di mel nii. Te booba ñoom ñu sikk, ñoom ñuy umpale secret bi nekk ci nit te nekkul sax ci malaaka, ñu umpale woon loolu moo taxoon ñu di tontu suñu borom tontu yooyu. Mën nañoo defe naa dem ci laaj bi de. Tey moom
Leer na kay.
Tey moom ba ma dama xaw feebar.
Léegi ne am lu la leer ci
Am la moom ñu ko doon noté deux sur rien la
Ñu
li ko def ci te bëggu moon wax lu ma xam ne waxal naa ko feneen.
Mbokk taalibe yi, ngeen may nu tuuti déglu. Ñu bëggoon balaa sëriñ bi di yeggale, ngeen baal nu tuuti déglu rek, ñu bëggoon balaa sëñ bi di yeggale, maanaam niñ ko tàmbalee woon sànq bi muy dugg si, nuyoole leen maanaam kilifa yoo xam ne Yàlla baaxe nañ tey jii te ñuy njabootu borom Touba.
Wax rek ca kaw.
Maanaam ñu tàmbale ci sëñ Chérif Mbacke ni leen koy waxee woon sànq, moom Cheikh Mamadou Fadal moom borom Touba. Yàlla def na mi ngi ci jataay bi, mi ngi nii toog. Te sëñ Sidiya Mbacke itam moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, moom it Yàlla baaxe na mu nekk fi. Sëñ Moustapha Mbacke itam moom Alhaji Baara Mbacke moom sëñ Fallou, Yàlla baaxe na mu nekk fi moom it. Maanaam ñoom ñooñu buñ leen tuddee rek, maanaam mbooleem kilifa gu fi nekk rek mën na déggaale boppam ci biir, ndax xat-xat yi moo waral duñu mën a tudd ñëpp, waaye am nañu yéene maanaam di xamal kilifa yooyu rek ni maanaam dikk gi fii xëy na dëgg la sax Sëñ Tuubaa moom ñëpp a ci yem, te it sëñ Sam ku nekk war nga bàyyi sa yitte ñëw déglu si ko, waaye rëy na ci ñun itam maanaam ñu bàyyi seen ay yitte yëpp ñëw maanaam jëmmal bés bi, maanaam seen teewaay daal sant nañ ci bu baax a baax ci li gën a gàtt. Te gannaaw loolu itam maanaam teewaayu soxna yi itam, soxna yi maanaam daal ci jiital soxna sëñ Sam ci bopp bi nga xam ne moom la ñu Yàlla baaxee tey mu ñëw di def ci waxtaan yi. Maanaam moom it buñ ko tuddee maanaam mbooleem soxna yi nga xam ne ñëw nañu war nañu dégg seen bopp ci biir. Te maanaam Alxuraan itam maanaam dafa wax jullit bu góor, jullit bu jigéen. Sëñ Tuubaa it murit bu góor ak murit bu jigéen la wax. Bon maanaam ñuy yëngu ci Sëñ Tuubaa, di yëngu ci lislaam, maanaam jigéen ñi di ci teew, maanaam rafetlu nañ ko bu baax a baax. Maanaam di leen ci soññ ñoom it ñu doon see góorgóorlu, xam ni mbir yi moom góor ak jigéen a ci yam, ku nekk mën nga jëriñu Sëñ Tuubaa. Te yaakaar naa ni loolu mooy yóbbante yi fi jot a wax, war fi war yi fi war a wax. Bu fekkee am na yeneen yoo xam ni war na ko wax sax ca kanam daal ci dellu. Léegi maanaam ñu delloo waxukaay yi sëñ Xuma, maanaam ñu jublu ci laaj yi. Moom dañ leen wax laaj yi itam ni nga xam ne moom lañ koy tërale, ndax du ñu mën ku nekk ñu fekk la fa nga toog jox la nga laaj wala yu mel noonu. Te it mënuñu maanaam ñëpp itam seen laaj ñu jottali ko sëñ bi. Dañuy seet laaj yoo xam ne rek ñëpp daañ ci mën a bokk jëriñu, ndax xat-xat yeeg yooyu ñu sélectionné ko daal di koy jottali sëñ bi mu def ko. Kon sëñ bi bisimilah.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ngeen may tuuti rek. Waaw, maam daam lenn loo xam rek maa ngi koy wax. Waat naa ko ci Cheikh Saliou Mbacké, waat naa ko ci Cheikh Saliou Mbacké. Noo ngi jóg maag genn jëm nu laaj addi Cheikh Saliou. Képp ku joxe ngir jëm Sëriñ Tuubaa, maanaam bala ñu weer wi teew réew déwén bu yokk 15 foo fekk gor ma ci sama waat naa ko Cheikh Saliou Mbacké. Noo ngi ñaan ci daraja sëriñ, ndax kat Sëriñ Saliou fee te xewal képp lay dal. Kon noo ngi bëgg a def laaj nay noo ngi laaj ngir jëm Cheikh Saliou Mbacké, nan ñëpp jox barke Cheikh Saliou Mbacké. Jërëjëf.
Waaw, na ñaar wàcc, waaw.
Kon boog mbokk yi, kenn ku ci nekk na toog fi mu toog te dégloo ñu jublu ci laaj yi. Kenn ku nekk na toog fi mu toog, bu ñi koy laaj fekkee mu joxe la muy jox. Da ngeen déglu, ñu bañ a perdre temps. Lu am solo la ci yoon wi, ñu xam ko lool ci yoon wi, muy addiya. Addiya ñoo ngi laaj naka la ko taalibe bi mën a sàkkoo, ci wan wutin la taalibe bi mën a wut addiya boobu ba su ko joxee ngir sëriñ bi mën a rafet njort ci ne addiya jooju sëriñ bi nangu na ko. Maanaam li ñu bëgg a wax mooy ban wutin ak ban sellal la taalibe bi war a def ci wutin wi ba bu joxee addiya ji ngir jëmmi Cheikh Ahmed Bamba mën a rafet njort ci ne Cheikh Ahmed Bamba nangu na ko. Waaye ñoo ngi laaj itam taalibe bi nga xamee ni nii, sëriñ bi nga xamee ni nii moom la taalibe bi di jox addiya, sëriñ boobu moom ban qualité la war a amee, yan qualité ñoo war a nekk ci moom, ak ndax sëriñ boobu dafa am foo xam ne nii moom fa la war a féete diine gi, ak sëriñ boobu naka la war a mën a mel ba soog a yeyoo ñu di ko jox addiya. Su fekkee ne loolu amu ci ba tey, ñoo ngi laaj ndax taali circonstance yi wala ay kersa wala yooyu mën naa jàpp taalibe bi ba mu koy jox koo xam ne xam na ne qualité yi nga xam ne moo waroon daje ci sëriñ ba mën koo jox addiya nekkul ci moom. Ndax ci jamono jooju dana jaadu ci taalibe bi joxe gi muy joxe addiya ji mu man caa yéene waale yeneen xeet yi mbir yi nga xam ne lu demee ni ki ndimbal wala lu demee ni ki sarax, mu man ko yéene waale ci jamono yooyu nga xam ne mi ngi jox addiya koo xam ne xam na ne yelloowul addiya, mu yéene waale ko ci ta am ko. Bu loolu jàllee itam ci biir majmuwa bi nga xamee ni ci la Cheikh Ahmed Bamba mooy bokk na ci téere yi nga xam ne moom la sëriñ bi mujj a bind. Ci biir boo ci demee da ngay gis mi ngi ñaax ak a xupp taalibe yi, ba am na ci koo xam ne mi ngi wax ne yéen taalibe yi maa ngi leen di dénk aleykum bi shariati mutahhara, mooy maa ngi leen di dénk ci sariya boo xamee ne nii mooy sariya bu laab bu sell. Aleykum bi shariati mutahhara mahma tayassara min al haqiqati munawwara. Kon foofu dañuy laaj ndax sëriñ bi sariya bi nga xam ne moom la jiital ne moom la ñu dénk, ñu góorgóorlu ci farlu ci soog a jublu ci aqiqa lépp luñ ca man.
Naan naa léegi de.
Te ñu àgg ci jamono joo xamee ne da nga gis nit ñi daanaka dañuy wàcc sariya bi jublu rek ci aqiqa, def ne sax moom la ñu war a jox en priorité. Foofu itam ñoo ngi ciy sàkku ak leeral ñu soog a jàll ci yeneen question yi nga xamee ni nii ñëw na fi yëpp.
Yàlla na leen Cheikh Saliou Mbacké fay.
Asalaamaaleykum.
Yàlla na ma dégg. Waaw, fay borom taw fay rek lay def. Xew rek la fi yàlla fi yàgg. Nañ ñaan Cheikh Saliou yàgg fi. Na ko ñëpp wax. Yàlla na Cheikh Saliou Mbacké yàgg. Jërëjëf sëñ Sam, yàlla guddal sa fan.
Asalaamaaleykum. Addiya li ñuy mën a joxe addiya ba ñu nangu ko lu sell lay doon. Boo seetee Irwaawu Nadim bi sëñ Modou Lamine Diop Dagana, am na jigéen joo xam ne ci jamono yi sëriñ bi di dem ci géej gi ak ñëw, daf ko daan yónnee addiyaam, daana ko xamalaale Ci biir lettre bu mu ca boole, lii ma lay jox alal ju teey la ju ma lew, jaayuma póon, jaayuma sàngara, jaayuma dara lu ñuy tere ba am ko ci. Dama koo amee nu lew ci liggéey bu may liggéey di ñaq ba am ko, muy lu ma lew, du lu teey, du lu sell, moom laa lay jox. Xam ngeen ne kon alal ji jëm ci nit, nitu Yàlla ku sell, alal ji dafa war a sell. Bu fekkee ne fab nga alal ju lewul jox ko nitu Yàlla, lor nga sa bopp, ndax jëmm joo xam ne bu alal duggee ci loxoom, alal ji ci boppam moo naan ko man kat léwu ma, nangam ak nangam lañ ma sabab loo. Bu lewee ne ko alal ju lew laa, bu ko boroom waxul it. Xam ngeen ne sëñ bi daana fab ay ndab yu fees ak xaalis di ko suullu, ñuy dem ba génn kër gi gas ba mu xóot ñu suul ko, lu bari suul na ko. Lu ko waral moo ko xam. Nettali nañ ba tàyyi nit koo xam ne dafay indi addiyaam di ko jox Sëñ Tuubaa, mu fab bant am ca këyit yu muy falang, nangu koo laal ak loxoom. Ñu xam ne kon loola sellul. Koo xam nag xeetali jaam ñi rek la tax a jóg, bu fekkonte ne lépp luñ la jox rek mën nga koo nangu, ndax boo ko nangoo rek dañ cey xeetali jaam ba. Bu boo sàkkee yoo cay bañ ak yoo cay bëgg, xamle nga ne lu lew ci lañ mën a dëgg ba jëriñ ki joxe. Kon alal ji nga xam ne moom la nit ki bëgg a def addiya, ndax addiya alal ja sarxe deful addiya, ndax sarxe da ngeen dégg ñu ne bu la nit lebalee wala nga for alal, xam ngeen ne li ñu wax ci for da nga koy xamle at. Bu fekkee ne nit ñëw na xam ndab li nga denc alal ji mu di kalpe bu mel nangam wala sachet, wax buum nga ko takk, nga xam ne moo ko moom, nga jox ko ko. Bu toogee at te gisuloo ki ko moom, bu la neexee nga sarxe ko. Xam nga ne alal jooju ngay sarxe, sarxe na waaye joxewul addiye, ndax lewul a domm. Ndax bi nga koy sarxe benn nga sarxel ko boroom wala nga sarxel ko sa bopp. Boo ko sarxalee sa bopp nag, bu ñëwee nga fay ko. Boo ko sarxalee boroom, bu fekkente ne nangu feeñ na ba noppi wéyal ko, mu wéy, mu am mu moom tuyaabaam. Bu fekkee ne nag nee na man kat sarxewu ma sama alal, dama ko soxla woon ci nangam ak nangam, nga fay ko alal ja, sarax ba nekkal la fa. Kon alal ja sarxe deful addiye. Addiye nag kon lu laab, lu teey, lu sell, lu ñu ñaq ñaqin wa wér, moom la ñu cay def. Ndax dañoo sellal alal ba mu sell ñu sarxe ko. Loola ñuy sarxe nag ca la ñu sellalaat la ci gën a sell lañ fa baat def ko muy addiye. Kiy joxe addiye gannaaw bi nga xamee ne li muy joxe laab na, lew na, mu yëkkati ko di ko joxe, na ko joxe ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala rek. Ndax wal amru afdaluhu ma kaana lillahi. Nee ñu jamono yi nga xam ne sëñ bi daan def kuy liggéey ci tubaab bi loo ko jox mu delloo la ko, du sekk bel muxdaat moom mu nekk Ndar, dafa ne woon man de dinaa ko jox addiye te duma ko delloo. Dal di fab mbuus def ca tàndarma ba mu fees, mu takk ko, bind ci këyit: haada wi'aun xawaa tamran li xadratikum an raddiha xiina yuhda qad naha naahi hadiyatun abtagi wajha al ilahi biha wal amru afdaluhu ma kaana lillahi. Taf ko ca mbuusum tàndarma ja. Mu ne lii day ndab la loo xam ne tàndarmaa ci nekk, mu jëm si ci yow ci sa teewaay bu sell bi, muy loo xam ne li waxtu wuñ ko joxee aji tere ji te mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tere na ko ko delloo. Hadiya la joo xam ne maa ngi ciy sàkku jëmmi Yàlla rek, te lépp lu nit def la mu def ngir jëmmi Yàlla ci gën. Bu ko sëñ bi jotee delloowu ko ko, xaw ma nu mu ko def, waaye delloowu ko ko. Gannaaw nag ñoom ñëpp sàmmonte woon nañ, waxuma ñi ñuy jox addiya ci seen bopp, waaye ñiy joxe addiya ci jamono ju leer jooje, te jamono ja la ko leeraloon moo doon boroom xam-xam yi dañ daan yeete, di digle, di tere, wàllu yi daan ñaaxe, di waare, di tiitle, di xuppe. Sëñ Tuubaa ku ko masaan gis Da nga fa jóge der diir bu yàgg, la dugg ci yow du ca jóg, ci tiit goo tiit ak ragal Yàlla goo ragal ak wattandiku gooy def. Ni ñu koy waxee, nga xam ne bu fekkee ne nit ki béréb yi nga xam ne ci la xolam di selle wala ci lay fàttalikoo wala ci lay delloosee, bu ko dee faral a def foofee nga xam ne ci la jataay ba di yóbbu xolam, day mujj du fa jógati. Loolu mooy ndimmal loo xam ne mooy dimbali jullit ba mu mel melo woo xam ne bu ko deewee texe. Kon addiya dafay war a sell, ki koy joxe joxe ko ngir Yàlla, bu ko joxee itam bu mu ko gis, bu mu gis ne def na dara, ndax ki ñuy jox addiya la muy gàddul nit ki ci addiya ji moo ëpp addiya ji gën ko. Nit nag boo xamee ne li nga koy jox lim la jox ko gën, li nga ko jox waruloo koo gis. Ndax gannaaw sarax ci boppam nga xam ne addiyaa ko ëpp doole, dana faj 70 xeeti deewiin yu ñaaw. Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan, bis ba nga xamee ne xëcc nañ jant bi ba muy waaj a laal bopp yi, doomu aadama yi tëncaloo ne boitu almet bu fees, ñiy xuus ci ñaq, ku seen sa mbokk daw, muy sa ndey, muy sa baay, muy sa doom, muy sa soxna, ku ko seen daw ndax bañ defe ne am amel nga ko xàq, dëkk bi ngeen dëkkoon ci àdduna amel nga ko xàq joo xam ne bu la gisee fayu la ko, ndax foofa kenn dootu bale, kenn ku ne loo am da doyu la, doo baale dara, da nga koo gis da nga koy fayu ku la amel. Ndegam sarax diggante booba bokk na ci ñetti ker yi keral nit. Ndax ker gu njëkk gi mooy aras, keruk aras, malaayika yi ñoo cay seelu, liwaawul hamdi yonent bi ak saaba yi ñoo cay seelu. Gannaaw loolu jëmm ji ci nekk fa ngay kerloo mooy sa keruk sarax. Kon sarax am na maanaa, sarax day leeral bàmmeel, sarax dana yokk fan, kenn mënu la lim njëriñam. Gannaaw nag benn sarax, benn addiya moo gën téeméeri sarax. Addiya boo koy joxee war na sell, boo ko joxee itam bu ci bul gis na def nga dara lu am solo, ndax mataloo xàqi ki nga ko jox. Ndax nee ñu sëriñ boo xam ne bu mat sëriñ, xefinu bët wu nekk dana nemmi ko xoli taalibeem yépp, la ko dale fi mu nekk ba ca ñi gën a sori nangami yoon. Kooku kon matal na sa xàq, waaye mënuloo fexe ba matal xàqam. Kon lépp boo ko joxoon li nga moom lépp, ndax Sëriñ Tuubaa ko doon laaj radiallahu taala anhu, ndax nit sañ na li mu jaamu Yàlla lépp mu jox ko àddiyee sëriñam? Mu ne ko sëriñ bu mat sëriñ loolu du dara ci moom, loolu du dara ci moom, ndax dafa am jëmm joo xam ne dafa géntoon benn sëriñ ci sëriñ yu mag yi lool di julli, mu topp ci ànd ak mbooloo mu bare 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 bare, waaye mbooloo mépp dañoo gapparu, moom mu dokk taxaw, sëñ bi taxaw julli, waaye bu kàbbaree asamaan si ne xërëng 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 ba mel ne day bëgg a wadd. Bi mu yeewoo ci suba si, bi mu ko laajee, ñu ne ko ñooñee gapparu day dañoo ka taxaw muy sëriñ ba dafa matal seen xàq te ñoom mataluñu xàqam. Kon nag sëñ bi gannaaw mënuloo ko jox xàqam lépp, li nga ko jox xeeb ko, fàtte ko, tey fexe lu ko ëpp jox ko ko. Mu des addiye ki ko yeyoo. Addiye ki ko yeyoo mooy ki nga xam ne bu toogee ci kër garab dana xam reen yi nuñ toll, xam xob yi ko tiim nuñ toll. Ki yeyoo addiye fu mu toog jën yey xeex ca géej ga mën na leen a teqalee. Addiye ki ko yeyoo bu fekkonte ne taalibe mu ngi dox, mu ngi diju lëndëmuk wax set ca gannaaw jabalu xaaf, mellantaan di dox ci gannaaw mu mën koo faxas. Addiye ki ko yeyoo mooy ki nga xam ne bu nit nekkoon fa gën a sori ci sowu, keneen nekk ci gën a sori ci penku, ñu di taalibeem, ñu woowandoo ko benn yoon, dana leen wuyoondoo ñoom ñëpp. Ni nga xamee ne malakul mawti bu guerre amoon ca gannaaw Australie, guerre am ca gannaaw Amérique, ñee di dee par ay junni, ñee di dee par ay junni, kenn ku ci ne dana rocc sa ruu teewandoo fa. Ci ni may waxee ne distance amul ci baatin, sëriñ bi noonu la mel. Sëriñ bu mat sëriñ mën na xool lawxul mahfuz ba gis ñu bind turu taalibeem ca ña texe di, mu far ko bind ko ca ña texe. Foofu la sañ-sañ mën a yem. Waaye jërëjëf bankal.
Sayyidina Abul Abbas al Mursi dafa ne wàllu yi de bu ñu feeñaloon mbóotam nit ñi jaamu ko wacc Yàlla, kon moom la ñuy jaamu. Ah, gannaaw nag taalib bi moom mun la jot sëriñam, mun la koo fay xàqam, mënul lu dul joxe léppam. Moo tax ñu naan murit moomul dara, dara moomu ko. Moomul dara mooy amul dara, li mu am lépp bu ko sëñ bi laajee mu jox ko ko. Dara moomu ko mooy dara newul ci xolam, amul dara lu mu bëgg loo xam ne dana dox digganteem ak sëriñ ba, wala dana dox digganteem ak dara lu sëñ ba digle. Waaye addiye nit dana ko yeyoo ci li ko Yàlla may, ni ko Yàlla def. Nit dana ko yeyoo gannaaw ki ko Yàlla may mu meloo melo wi tax mu yeyoo addiye, gannaaw bu fi jógee njabootam yi koy donn ak ñi nga xam ne bu fekkonte ne daf fi jóge di dénkaane wala muy joxe dara, benn kii dafa taq ci moom ci deret wala mu taq ci moom ci roo, kenn ku ci nekk mën nga lekk addiyaam. Waaye bu ñu bokkee teew, kii gën a ragal Yàlla, ki gën a ragal Yàlla, boo bëggee sa addiya gën a doon, kër gën a ragal Yàlla nga koy jox, ki gën a farlu. Dëgg la, waa wilaaya moom wala maa wa aarifoona billaahi dañoo wax ne nit ñi juum nañu lool ci wilaaya, ndax ki nga xam ne dafa am kashfu di gis lay am ëllëg di ko wax muy am, wala muy gis la nga xam ne lii fu mu nekkul la xewe woon mu di ko wax, nee na du wilaaya. Ndax kashfu wala yi mën na koo am, seytaane mën na koo am, rab mën na koo am, nit mën na koo xamee ci anam gu geneen. Ñenn ñi fekk ku farlu rek ci jaamu Yàlla ñu jox ko wilaaya, fekk na mën na am farlu na ci jaamu Yàlla lool, waaye xol bi du ca gën Yàlla rek ca nekk, yeneen a nga ca. Waaye ñu ne ba tey ñetteelu njuumte yi moo di wàllu wi aajoy àdduna rek lañ koy diis. Man day dama bëggoon nangam, bu ko defee nag wàllu yu woowu daf leen di xeeb, mer leen, mu mel ne koo xam ne kii da nga koy falang loo mbott, ni muy seexloo mbott mi noonu, ndax dafa seexlu lépp lu jëm ci àdduna, ndax bi mu xasee ba xam Yàlla lépp a naqari fi moom, lépp a ñaaw fi moom, lépp a bon fi moom, lépp a woyof fi moom, lépp a soof fi moom. Dafa bëggoon li ko gënal mooy ki koy wax mbiri boppam, lu ko laabal, lu ko texeel, lu ko xamal Yàlla ëllëg. Kon awliya yi dañoo ñëw ngir xamle Yàlla, ngir xamle yoonu Yàlla. Ni Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ki gënal Yàlla ci yéen mooy kii tax ba nit ñi bëgg Yàlla ak kii tax ba Yàlla bëgg nit ñi. Kon ci laaj boobu, gannaaw jamono bi dafa gàtt, nu yem ci foofu. Addiye daal kon noonu la demee, ki nga xam ne mooy joxe addiye fi muy ni alal ji mu war a mën a joxe addiye, ak bu koy joxe ni mu koy joxee, ak bu ko joxee ba noppi itam na muy mele, ak ki nga xam ne dafay doon addiye, dafay maanaam yeyoo addiye bi wasita, maanaam moom ci boppam jëmmam taxul, addiye yi diw lañ koy jox. Ak ni ma waxee ne itam bu ñu bokkee teew ñu bokk ci yemle képp, ki gën ci sharia ki mu teg ki gën mooy ki gën a xam lislaam, gën a xam alquran, ki gën a farlu wala ki gën a ragal Yàlla ci zahir, ndax mënunoo àtte baatin, zahir la ñu xam. Kon nit nga xam ne gis nañ ko muy toppatoo ak njub, nekk ci lu baax, moom la ñu mën a teg ki gën, ndax ki gën gëneel dëgg fa Yàlla nekk ajuwul ci lenn, ndax Yàlla la ko soob lay def. Waaye nag ci sharia bu ñuy waxee ne ay néew bu ñu dajee, ki gën moom la ñuy féetale penku, bu ñu leen bëggee boole jullee, gën gi duñ ko seete yu dul ci yooyu. Kon ngën googu, ngëm googu la yoon maye ñu wax ne diw a gën diw. Waaye nag gën dëgg dëgg ci baatin moom Yàlla dong ko xam, kenn xamul ki gën. Ndax kii mën na boole may yépp muy may yu baax, kee mel ne ku amul dara, wala kii farlu lool, kii sàggan, te kii sàggan gën ko mën na nekk. Te da nga gis nit koo xam ne am na fatxu, suñu borom boole ko ci secret yi di ko xamal ay ndéeyam ak lépp, muy faj aajo def lu nekk, gis nit koo xam ne xamul dara lu mu reere bi gën ko fa Yàlla. Kon ngëneel moom mu ngi aju ci coobareel suñu borom dong, ki gënal Yàlla rek moo gën.
Ñetteelu question bi aleykum bi shariatil mutahhara ma tayassara.
Waaw.
Fi haqqil munawwar fi ñu wax ci majmuwa mooy ñetteelu.
Waaw, ñaareelu laaj bi, ñetteelu laaj bi, lii Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wax ne aleykum bi shariatil mutahhara, dénk naa leen sharia bu laab bi, mahma tayassara, feek jàppandi na, maanaam feek mën ngeen koo doxale.
Ma tayassara fi xaqiqatil munawwara, fil xaqiqatil munawwara, ak ci xaqiqa ju ñu leeral ji. Sharia ak xaqiqa mooy biir ak bitti. Sharia moom la suñu borom tabaraka wa taala atteloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xaqiqa Yàlla atteel ko boppam. Bi nga xamee ne kenn ci saxaaba yi jàppoon na benn waay bu tuubul bëgg koo rey ci jihaar, mu dal ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mu rey ko. Bi mu dikkee saxaaba yi wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kee day tudd na Yàlla, tudd na baati seede yi ba noppi mu rey ko. Mu ne ko yow lu la xiir ci jëf ju màgg jooju? Mu ne ko ah, daf ko wax rek ngir bañ a dee, waaye du dëgg ci moom. Mu ne ko xar nga xol ba ba gis la ca nekk? Mu ne ko déedéet. Mu ne tooñ nga, digal nañ ma ma xeex ak nit ñi ba ñu ne laa ilaha illallah, buñ ko waxee musal nañ ci man seen yaram, seenu der, seen deret ak seen alal. Du ma fab seen alal, du ma leen rey, du ma leen dóor. Wa xisaabum alallahi, Yàlla nag ëllëg mooy seet, moo leen di àtte, moo xam seeni xol. Maanaam daal kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne zahir bi rek, baatin bi, bitti bi lañ ko atteloo, la ca des Yàllaa ko moom. La ca biir xolu jaam bi Yàllaa ko xam, la Yàlla séq ak jaam bi ak la mu ko yéene ak la mu koy defal Yàllaa ko xam. Waaye li ñu atteloo jaam ñi moo di sharia. Sharia mooy lan? Moo di li ma waxoon rek: julli, woor, asaka, aj, gannaaw baati seede yi, ashhadu an laa ilaaha illa, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, iqaamu salaati wa itaa zakati, ba noppi amee melow jullit. Melow jullit